Malaw, maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar bu baax, ma di la jox sa wàccuwaay.
Mbaa am nga jàmm?
Di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi.
Kon gars yi li ñu doon wax sànq dëgg la.
Waaye luy loolu na noppi rek, xam nañ ko bu baax.
Ñu ni 4 heures ba balan.
Xale ba muy toll fii lay ànd ak man di ko gis.
Waaw. Ah.
Xam naa ko bu baax a baax. Na tey rek moo ngi wax lu nekk naan ay booy pareegul ak pare na.
Ah.
Bilaay bu la cinq ñu yéemu Yàlla. Bu la cinquee ñu xam ne arène nationale bi fu mu nekk fo si bor boo xam ne yow xam nga ne yow booy dee sax di nga ko joxe.
Ah. Waaw. Waaw.
Dañ ko fa am, dañ koy jëli.
Yaa ko fa am.
Munoo waxu waxu ba duñ ko fa jëli. Moom mu bañ mu nangu. Lu muy moom lu muy sorti booy bi yooyu gars yi dépassé nañ ko. Ñu booy bi ay mag a ko wër.
Waaw.
Maa ngi dégg nag ñoo amul staff ak lu nekk ñuy wax, nañu wax rek.
Gars yi ne leen wax rek ngeen ci am.
Waaw, ñu nag dëgg làmb dañ koo mën. Biir làmb bu ñu fa accès ñu xam ne ñoom dañuy xaar.
Mais di mën làmb, mën biir làmb ba dajeeg Modou Lo.
Waaye déggoo lu mu la wax, dañ ko déggoo lu mu la wax, ñoo ko gën a xajam, ñooy yëngal, ñooy bëre, ñooy xeex, ñooy daan.
Min làmb fa la yem de. Waaw.
Maa la ko wax nag tii.
Léegi moom lu mu ci am?
Déggoo lu mu la wax nii, wax jooju muy wax noonu naa day dëggal boppam.
Waaw. Waaw.
Billaahi wallaahi bu taxawee du am 2 minutes.
Non, bàyyi li ngay wax waaye Malaw.
Bu taxawee laa wax laa mu du am 2 minutes. Moom bu taxawee dëggal boppam rek ne day bëre day xeex. Loolu ñu ko gëmloo noonu, bu ko taxawee laa mu du am 2 minutes.
Non, moom ci boppam wax na ko, nee na man kenn xamuma ci anière, kon xam nga ni moom du anière.
Bii bu arrièreul day gaaw. Moom bu arrièreul ñu daan ko si seconde.
Seconde nga wax de.
Déggoo lu ma ne xamuñu xale bu ñoom.
Mais xeex ak Modou Lo moom du ngeen ko def moom.
Produit bu seer la, produit bu seer.
Waaw.
Gars yi duñ ko saaganee.
Waaw.
Léegi nag da ngay dégg lu nekk, mais produit bu seer saa yu ñëwaatee rek ñu xam ne ñëw na.
Waaw. Waaw. Mais fi mu ne nii yaa ngi tiit wala fi mu ne nii sa xel a ngi dal?
Ah, mosul bëre ma tiit. Luy loolu man la xam nga la moo si gën a neex ñeme. Ñeme bu nekkee si yow yeneen ay motel la. Gars yi dañ leen di yokk rek dagar ni mais digg géew gi nii nga xool ñi nga àndal ba si yàgg naan leen génn leen abal leen ma, damaa war a bëre.
Ah. Kuy def loolu?
Ah, am ñoo xam ne dañuy laxasoo ak yow bañ nga ñibbi.
Waaw.
Teel a tàggoo bi sax dañ ko nangu.
Am ñoo xam dañ lay teel a libéré.
Barki sëñ Bamba booy bu si 10 heures 11 heures day takk ngembul naan leen nañu dem.
Ah.
Moo leen gën a pare fop dañuy xaaj.
Mais man leen na ma jaaxal. Xam nga man Modou Lo dama gis ñiy bëre moom ñëpp dañ koy jox cër. Ñiy bëre ñoom ñëpp seen communication dañ koy wàccee. Mais yéen dajeeg Modou Lo mel ni kuy daje koo xamante ni nii nekkul roi des arènes, nekkul koo xamante ni dafa tuddoon Modou Lo bañ koy woowee léegi xarañ.
Ah, mais loolu dañ ko koy nangul. Moom si biir gars yi la nekk di xare ba ñëw.
Waaw.
Ah, léegi boo gisee xale boo xam ne daa laa gën a xarañ ba pare xare ba agsi nag.
Waaw. Da koo gën a xarañ.
Bokkuñu sax. Maa ngi dégg gars yi ñuy wax rek.
Waaw.
Bokkuñu qualité bëre sax. Barki Alaaji Fallu Mbàkke ñoom ñaar bokkuñu qualité bëre.
Buñ neeru kum daje.
Waaye dégg lu ma la wax nii, mbëru benn tànk la, xam nañ ko bu baax.
Kan kuy Modou Bel daay?
Moom mbëru wenn wet la, moom Modou. Ñu mbëru benn wet duñu jaaxal. De bu jour waa di nga xam mbëru benn wet duñu jaaxal. Na taxaw dina xeex ba génn télé.
Non, xeex ak Modou Lo moom du ngeen ko def.
Barki maam Thierno Birahim dina xeex. Bu taxawee laa lay wax nii, bu taxawee rek xeex, dina xeex ba doyal.
Mais xanaa dafa am lu ngeen ko dencal.
Waaye loolu laa am. Mooy wax de, mooy wër di wax.
Waaw.
Moom boo wëree wax nag sidi yi dañuy yeewu. Ne bu sidi yi yeewoo la nga xam ne gars yi mënoo leen.
Waaw. Ah.
Barki Ahmadul Khadim.
Mais saa yi nii ci lan ngeen nekk nii nii nii?
Ñoo ngi nii si war a luñ nekk si war a nekk.
Zose.
Waaw, ñun moom nice.
Waaw.
Ñoo ngi yor suñu mbër rënk ko. Comme nee nañ deful dara moom. Ñoo gën a pare. Bu bis ba.
Lan ngay wax Modou Lo? Mi ngi jàkkaarloog yow. Loo koy wax?
Am lu ko ñaanal ko jaamu, ñaanal ko tawféex.
Ci jóge.
Waaw, bu ñu si jógee nag ñu xaar la cinq.
Ah.
Gars yi na mun nañu arène nationale de. Dañuy ñëw.
La ilaha illallah.
De bu ñëwee dinañ xam ni selu bu ndaw bi ñëw na. De selu bu màggee doon yëkk. Ngaaru moom la ari lañ koy wax.
Ñaari Maodo Ari.
Kookoy borom Sëñ Ousmane, borom Sëlu ko yaa daa borom gaabu leng sa
Non, Modou Lo.
Yéen da ngeen a yeb Modou Lo nag.
piko paako. Bis bu arbitre sifflé ba mu firi bakkan bi, bakkanu dinosaure bi, moom
Ah.
Muy ma Modou.
la gars yi namm.
Modou xaw ma Kumba Loo laa bëgg a wax, xaw ma day daaw rek waaye Kumba Loo ma Xadi Loo.
Bu ko waxaat de.